Xëy na da ngay bokk sentiment ak kile di ancien procureur Aliou Ndao, l'actuel mun bokk ci ñi nga xam te ni kon ñoom ñoo di député yi nekk foofu ca biir pencum ndawi réew ma, par rapport ak cette sortie là.
Non, xaj na moom da koy doog a wax, mais man bi ma ko amee yàgg na. Man bi ma xaaree premier trimestre waxi président dañ, man booba laa ne kii nag moom mënatuma koo jàpp ci kàddu. Doon naa ko dute, am yoo xam ne dañ ko koy nettali comme ni may waxee, mu génn waxaat ko, ma ne peut-être dañ ko trompé de bonne foi. Mais tey li mu wax di ci li nga xam ne mooy troisième trimestre ba pare, moom mu tooñ ñu ba pare jox ñu rendez-vous posé ko au lieu mu man tey bu ma ñëwoon tey fii ñëwuma heure, damay ñëw wax li tax defuma ko, justifier ko. Parce que yéen a may fay, yéen a may liggéeyloo wala nangam nangam, noonu la askan wi mel. Kon boo diggee nit ñi te loolu diggee bi lan moo xewoon? Mooy dangaa nekk ba ñiy jàppoon ne danga ko def, defoo ko. Ñu tàmbali di ko def nga yëg ko, parce que ñoom duñ la nëbbu dara. Ñoom dañ lay wax ne la am nañu kat initiative parlementaire bu ñu war a def. Yow au lieu nga xam loolu daal di leen bàyyi ñu def, nga waajal sa bopp daal ne balaa trimestre bee jeex nga wax ko publiquement, parce que boo leen ko waxoon dootuñ la gëm. Mais jàpp nañ ne comme wax nga ko ci kanamu askan wi, mais yow wax ci kanamu askan wi say was sa wax dañ jomboo ko. Ñoom nga wax ko ñu ne ah xaj na nangam, daal di lay bàyyi jéemuñ ca dara. Ba premier trimestre bi kañ la jeex? 31 mars.
Oui, premier trimestre bi 31 la jeex.
La jeex. Ñu dugg avril ba romb 20 fan. Ñu doog a wan ne ñoom am nañ initiative parlementaire. Ñëw ñooñu ngay mere ne liñ ko defee rafetu. Et yow li nga def nag, maanaam yow daal lu la neex def. Maanaam moom li muy wax bay wax personnification. Mais personnification daa weesu nga tuddee benn, tuddee ko lan, plan Diomaye pour la Casamance. Loolu la ñuy woowee narcissiste, égocentriste. Maanaam plan nangam pour la Casamance, plan nangam nangam, sama nangam sama. Léegi li xew war nañu ko, war nañu boppam. Xam nañu ne ci parti bi lay jéem a kii pour tasaare ñu, pour jël fi li mu am, waaye liñ ci ama bariwul. Xam nga biñ nekkee ci koor gi waxoon naa la ne bu baree ba bari ñeenti député koy topp. Te boo wutul sax ñeent ñaaree sax dañu xawoon a cate ngarale, waaye boo dañuy ñëwaat ci rang yi. Lu mujj am? Ñëwaat nañ ñaari góor yi, ñaari jigéen yaa fa des.
Ñëwaat nañ.
Waaw.
Kon ñeent la ñu woon.
Waaw, ñeent lañu woon. Ñëwaat nañ. Te benn bu jigéen bi sax damay ragal du ko toppi. Ki dëkk Ndakaaru damay ragal à tout moment mën naa dellu si waat. Waaw. Parce que amuñ ci intérêt. Maanaam mbir mi, maanaam waa ji daa rëy làng te néewi siis.
D'accord.
Maanaam li mu bëgg a def nii, xam nga day xaar gaa yi rassuré ko. Léegi nag gis nga Alpha Thiam waxal na ko ko. Nee na ñëpp ñëw nangam nangam. Mais yow xam nga li ñuy jàppee ki jàppee, xam nga moom jàpp na ne képp ku mën a waxal rek mën na laa teg tànk. Yow Macky Sall la gën a xeere de. Macky Sall bu amee fitu déposé ne à condition que Sénégal porté ma. Waaye xam nga ne li nga wax nii président da nga ko wax rek, waaye gëwuma ko de. Macky Sall la nga wax Macky Sall ba tax mu amoon yaakaar. Wala sa taxawaay bu wane Macky Sall am tax am yaakaar. Waxuma ngeen waxante de. Waaye par intermédiaire. Non, ku ñemee dañ laa déey waay. Xam nañ Macky Sall. Macky Sall ñàkkewul noonu fayda.
Man de leen laa wax. Maanaam man li Diomaye wax démb par rapport ak candidature bu Macky Sall bi.
Waaw.
Bu ma xamoon ne loola tax porté wu ko, man damay jàppale Macky Sall.
Non, Cheikh Bara wax na la ko.
Parce que jàppale bi mu ko ñàkk a jàppale teguwul ci intérêt Sénégal, teguwul ci li nga xam ne Macky Sall def na ko Sénégal pour victimes yi, teguwul ci économique bi nga xam ne Macky Sall daaneel na ko ci régime am. Ci lenn kese lay tegu. Mooy yëgaluñ ma, dañ maa yéex a yëgal.
Xam nga lu muy wane.
Maanaam tout tourne autour de Diomaye. Maanaam man bu ma Macky Sall teeloon a yëgal, mën naa ko jàppale, mais dañ maa yëgalul. Moom waxu ko, maanaam waxul sax pour intérêt de la nation, mais intérêt boppam.
Moom moo gën nit ñi. Moom li mu defal.
Léegi personnification bi nag mi ngi noonu. Moo tax
li ko Pastef fal nii, ki la fekk nga kii mu sang la ba nga set. Solal la lu set. Ca rakkaaju naa bu Pape Diouf boobu muy wax, maanaam ñooñu noonu xoolu leen de.
ay yéen a porté candidature am wala nag non, dafa muus moo tax yéen waa Pastef ngeen jéggalu ci, ngeen sukk jébbalu ci moom. Ousmane Sonko amut choix parce que moom moo gën a xarañ, moo tax mu joxoñ ko. Mais pas Abbas Fall, pas nangam ak nangam, xarañam xarañteem moo ko yóbbu fi mu nekk, mais ñun duñ ci dara. Xam nga tey, xam nga koo xam ne dangaa nekk ci wàllu compte bureau contentieux. Liñ lay jàngal mooy danañ la préparer parce que problème bi mooy yow ñeneen ñi say poids lañ, état yaa am doole. Yow miy négocier état yaa fare ñëpp kaw, milliardaire bi ñëw ak jaaykatu ceeb ba ak jaaykatu nangam ak nangam bi ameel gox ñàkk fayda wala sàggan ba yoreel impôt dara, yaa nekk ci kawam. Boo ne ko 50 millions, 50 millions la. Bootul sax nga teg ci ay pénalité. Kooku noonu nga koy jekkoo. Façon déformation boobu moo def jeexital ci waa ji. Léegi moom jàpp na ne gis nga xoolal, bañal na Macky Sall lee mu ko bañal. Waaye xëy na ne ko boo teeloon a ñëw wax ak man Macky. Waaye kon yow Ousmane Sonko mii di sa noon, kon ñëwal tout ñu ànd def tout sauf Sonko.
Ok.
Waaye nag billaay bu wëttuwut boppam. Kii laax lakk na ko yàgg na. Kii xamut sénégalais yi mu amal affaire.
D'accord. D'accord.
Maanaam Ablaye Wade la ëpp bopp fuuf, ëpp lay diplôme. Te biñ demee te pourtant Ablaye Wade sax deful sénégalais yi lu tax noonu, waaye biñ ko yàqalee xam na ne jeex na. Macky Sall mi kenn gënu koo wowle, moo ko ëpp fit fuuf, ëpp koy pexe. Te li nekk ci ginnaaw Macky Sall nekkul ci moom. D'ailleurs sax ñeneen ñi sax duñ ko wóolu parce que Macky Sall amoon na légitimité waay.
Ok.
Yow du légitimité moo la fal, légitimité diw. Ci sopp giñ sopp Ousmane Sonko ca lañu déggee ndigal soppaale la ci. Bu Sonko génnee ci yow doo dese dara. Te léegi wane nag, wane na belli gi nga doon gis lu xew. On dirait que dañoo jaawale Ousmane Sarr. Ousmane Sarr taxaw ci kanamu nit ñi xooy yi, loolu ñu naan dangaa xooy wala yow sa soxna yi dañ laa toppatootu. Ousmane, sa soxna yi dañoo topp wujje gi ba toppatootuñ la.
Ah, moo jaaxal de.
Waaye Ousmane belleetoo de.
Am ñaari soxnaa comme mindaan te munoo kii.
Waaw. Ah wax ñu waay, nëbbu nga ñu sa bopp waay, wax ñu lu xew. Beneen bi nag daa mel ni il paraît li nit ñi doon foog defe ne sa aaw bi moo bañ Ahmed Ba, ndekete ñaareel bi defe ne sa ñaareel bee bañ Ahmed Ba, daa mel ni mbir mi daa mel ni juyoo am na de.
Ah yow, saa yow,
Daa mel ni sa ñaareel bi moo gën a fonk Ahmed Ba sax ci aaw bi.
saa yow, man bu ma demee si mbooloo di wut, sa préféré ki fa ëpp wax, maanaam ki gën a bëri wax, ma tànn ko parce que xam naa ne lépp lu mu nar a def dina ko wax, dina juum ba wax ko. Waaye maytul ma ku toog ne nemm toog si bu xam.
Ne mugg.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Xam nga Diomaye dafa wax lu dafa am lu wax Amadou Ba si jamonoy campagne.
Déet, man maa nga saara ba de, fa siré si nekkoon, fa mu nekkoon ci jamonoy Macky Sall fa laa ne.
Waaw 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 waaw, xam nga.
Koo fi tudd nag yaa ko fi tudd. Non, dama lay wax rek nga jël sa responsable, koo fi tudd yaa ko fi tudd. Ahmed.
Xam nga Diomaye nee na Macky Sall moo gënal Amadou Ba parce que li tax Macky Sall gënal ko mooy Macky lépp lu mu nar a def di nga xam ne da ngay assumer ba mu mat sëkk.
Lu koy assumé.
Waaye nee na Amadou Ba doo xam li muy def ak lu mu bëggul def. Daraan mugg nga yaakaar ni kii nit ku sérieux la, fekk na xoolal moom day wax te maanaam day jëf te du si boole wax. Léegi nag ah kenn ki dafa jël jikko boroom këram, noonu kese la.
D'accord.
Mais man daal li may wax mooy Bassirou Diomaye Faye boppam rek moo ko ñor. Bassirou Diomaye Faye si boppam rek la nekk.
Waaye par rapport ak sortie Cheikh Bara rek mel na ni yegg na pale de.
Bassirou Diomaye Faye képp koo xam ne toog nga di ko tagg si plateau wala nga yor sa WhatsApp wala nga yor sa TikTok, di nga jot sa wàll si nguur gi, di nga jot sa wàll si réew mi.
Page.
Waaye képp koo xamante na nga toog di ko contredire wala ànd ak moom, daf lay taf
Man de waa ji 200 000 yu manqué 10 000.
parce que bëggul ku ko critiquer.
Ndax bi ma ko wàññee bi mu paree 200 000 yi toj na.
Lii mooy li am.
Waa ji daal daa ñëw teg enveloppe bu kaki bi fee ci Kaiser, mooy kii bi nekk fële Corniche, toog taabul mu ne ah li ngay def nangam nangam, gars yi amuñ sa fay, teg enveloppe bi ne lii moom sa ndekki la ndax maa la déranger si Siise bi nangam nangam. Waaye daal xam naa ne mbir bi moom seen waa ji nga xam ne moo porté projet bi daanaka ñi ko ñi ñàkk ànd ak moom daa bari, surtout lu ne lay wax moomut làmmiñam. Fii nii armée bi ñi ngi ko bañ, ñi ngi ko jippi, magistrat yi noonu. Man pour man ku ne lay wax wala lu ne lay wax bi mu teeralee, mais man booba jàppoon naa ne yàgg na de, booba kii wuñ lii de, booba jàppoon naa ne ay nit yu bëgg a jaxase.
Ma ne ko mais sëñ bi, mu ne ma ne ko bett nga ma de. Ak li Sonko daj nangam nangam affaire yooyu. Waa ji wax woo ma junj ma junj bi mu paree ndeysaan ma bañ. Boole ko naqar muy dem bëgg jël enveloppe bi. Ma ne ko saay. Mu ne ma ne ko tegal lii. Yaa ma déplacé nee nga lii ndékki la. Ma ko xoolee yaakaar naa ne 200 000 la, ndekete 190 000 la.
Jërëjëf sa.
Ko maa tey.
Jërëjëf. D'accord.
Ma wax ko Bamba Ñas naan ma dangaa lekk ger, geruñ ma. Loolu du ger.
Loolu kay du ger.
Loolu du ger, def ma li nga ma wax.
Loolu kay sa ñàkku kii la, sa ñàkku mbootaay la.
Loolu maa tey, loolu yëfu ceddool dama koo jaay yëfu bandi.
Sa ñàkku mbootaay la.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jaajëfal leen bu baax a baax.
Loolu kay sarax ndongo njaay la baa mu teggal dooleem. Dañoo ñàkk fayda nag. Noonu la waaj def borom réew mi saa yi naan ko yow rek boo duggoon man mën naa laa gérer. Ma ne ko lii rek ñoom waroon nañ cee xamee ne non kii du am ndam ci lii. Xaalis Sénégal bi ñuy pasar pasaree ñoom war nañu ñoo wax li tax. Mais nag xam nga lu tax ah? Du ci alal réew mi lañ ko sàcce de. Te du caisse noire gi. Homme d'affaires yooyu jëloon xaalis ay temps pour jaar ci yenn patriotes yi pour ñu kii seeni dossier. Te bi mbir mi yeggee ci suuf.
Am na homme d'affaires bu ne woon de def entretien de, waaye da ko mujj bàyyi.
Non, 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 du ko def, amu ci intérêt.
Ah, def na affiche de ba pare ba def heure.
Non, xalaatu ko.
Mais man de maa ngi doon toog doon xaar entretien bi waaye de.
Des na yeneen ña mais foofa ca ngurum loolu war nañoo am lu ñu fa defi de. Am naa ci dossier bu am naa ci lu wow koŋ. Waaw.
Ah waaw, loolu kay nañ ko exploité.
Foofu faaw ñu def ko.
Ok, amul ma dem.
Maanaam xaalis bi Sonko delloo la war woon delloo. Plus de 250 millions yooyu. Daa waroon a woo nit ne ko àndal ak moom delloo ko.
Waaw.
Parce que loolu moo indi problème. Bari na problème yi mu indi.
C'est vrai.
Kooku nag après la ñooñu jaaraat ci ñeneen, jaar ci coalition ñamu mbaam bi, moo tax génn na fi ne nii génn na waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Ousmane.
Génn.
Ba beneen incha Allah.
Moo njëkk a génn politicien bi sax.
Soobee borom.
Ah, ñun ñu koy
Sa te nga bàyyi dossier wu jàmbur bi.
Man de wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Ousmane.
Waaw, Mohamed. Mohamed nag damay demander, damay exiger pour ñu libérer Moustapha Diop bu Louga.
Baadu.
Waaw.
Ah, na dugg ci coalition ñamu
Te Farba te Farba Ngom ñu jox ko non-lieu.
Ah.
Ak Tahirou Sarr.
Fa la jëm de. Déet, yow mbaadu.
Ah.
Ousmane, yow looy wax nii?
Damay wax rek.
Ah ay Ousmane, Ousmane, Ousmane.
Comprendre nga. Pape Malick Ndour nañ ko libéré. Deful dara ci kaso bi. Khadim Ba nañ ko libéré. Parce que reddition des comptes amu fi.
Malaakam waajay waaja wax de 5 minutes a des de. Loolu waaji naan malaakam Juuf bi waaye malaakam waaj.
Yaa may dégg. Reddition des comptes amu fi. Sénégal justice tamit amu fi. Lii mooy dëgg. Wax dëgg Yàlla, man fi ma gënee am déception ci Diomaye mooy reddition des comptes. Léegi nag comme moom wane na carrément yoon bi nga xam ne fa la jëm. Yoon bi lan la? Ambition politique. Ambition politique bi lépp lum jàpp ne war maanaam képp kum jàpp ne war nga koo mën a indil benn contribution bu ndaw dina la xëcc. Mais kon jëratul ñuy am yaakaar. Maa ngi lay jaajëfal bu baax di la sant. Waxuma.